Mooy Sénégal dugal na, l'arbitre avant même Pape Abdoulaye Seck di mbëkk, moom soufflé na ne coup franc am na. Ñu dem benn corner am, mu am peut-être xëccante entre ki nga xam ne moo di l'international sénégalais Diouf ak ki nga xam ne moo di joueur marocain bi, mu dem soufflé penalty. Coow am fa, Pape Thiaw wax joueur yi dugg leen ci biir. Coow ñu gis Sadio Mané aussi dem waxtaan ak ku mel ne Claude Leroy, waxtaan ak Mamadou Niang, waxtaan ak El Hadj Diouf, mu wootewaat également ñi nga xam ne moo di joueur yi nekkaa leen football.
Waaw, loolu mooy leader. Leader day mën a jël ay décision. Leader ci jël ay décision ya baax bi nga koy jël, mën ngaa minoritaire. Parce que nit ñi comprendre luñ lan ngay gis. Xam nga ñi mer xoolatuñu Sénégal bu ñu nar a aj coupe du monde, xoolatuñu Sénégal bu ñu war a aj nangami coupe d'Afrique. Parce que dañoo mer. Même man sax benn instant, pourtant man suis pas émotif, malgré affaire bi benn instant sax doon naa wax naan nag gaa yi génn nang nang, mais quelque kii rek ci la sama xel commencé ñëw naan ah, mais li ñu war a perte, li ñu war a nangam, li ñu war a nangam. Kon Sadio démb loolu la taxawee, dafa xool lan ngay gañe ci lii. Ak tamit ndam nga doon wut, même buñ la dooroon tey, buñ la dooroon, mais coupe du monde bi, coupe d'Afrique bi dafa am lu muy signifier rek, day wane ne yaa gañe. Lu muy wane ne yaa gañe mooy fàttali nit ñi fu ñu waxee ñu ne gañe woon nga nangam. Mais buñ la gañee ci lii mooy yaa daanu, mel ni yaa daan. Fu ñu fàttali ko coupe d'Afrique bu Maroc, mais dañ naan mais nag nangam ak nangam ak nangam xewoon na ca. Kon bu boobaa yaa gañe. Léegi nag gañe boobu nga gañe ba pare di nangu koo xam ne gañewut jël ndam li, loolu ngay doon bañ. Moo tax démb bi mu waxee Claude Leroy, gars yi ngi sant Claude Leroy, mais man dama jàpp ne Claude Leroy ak lu mën a am, man li ma gis sax la gën a sàmm mooy intérêt sax Maroc, parce que Maroc amul woon intérêt ci loolu.
Tax nga wax loolu?
Sauver CAN bi yu bëri mën na ko kii, ah, mën naa mu bëgg parce que tamit.
Ah, mais nee sa def na ko yéen a mën ñi kaay leen football rek.
Waaw, non, dama ne.
Te loolu aussi bu ñu joué gis nañ ko.
Danaa d'accord ci loolu, dama koy jàngatee. Dama wax ne Claude Leroy benn du sénégalais, mais mën naa wax ne entraîneur u Sénégal la woon. Ay 1992, maanaam am na mbëggeel gu mu am ci kii moom Maroc moo doon favori am nag. Ah waaw, xam nga gars yi nag, man démb bi ma déggee mbir mi.
Foo teg loolu nga?
Non, yoruma ko fii. Maroc moo doon favori am, mais dafa waxoon ne lenn mooy kii am, mais dafa am public bu exigeant. Loolu it waxoon na ko ci, maanaam Maroc la joxoon favori, Sénégal ne favori légèrement. Loolu la waxoon. Xam nga nit ñi nag bu ndam amee rek wala benn geste bu kii am. Loolu mooy tax sax nga gis Ahmed Aïdara génn keroog daal ne Mimi Touré à 95% moo nangamoon. Xam nga nit ñi dañuy gàtt, dañuy gaaw a fàtte. Man damaa bokk ci ñoo xam ne nii bu coow li di baree, boo waxee benn mbir dama koy jàngate, dama koy xoolee côté yu bëri, angle yu bëri. Loolu déggoon naa Claude Leroy wax ko, Maroc la joxoon favori, Sénégal nag la ci teg, juumut, mais légèrement la wax. Te wax dëgg yàlla am Sénégal nag du favori légère ci kii bi, te wan na ko Maroc. Maroc wan na ne sax Sénégal du favori légère. Kon buñ ci demee ci démb mu def loolu mu def, profité nañ ci, sant nañ ci, gërëm nañ ci. Waaye war nañu mën a laaj ndax ki doon sauver Maroc la, parce que ak lu mën a am mooy gàcce la woon ci Maroc, même mu gañe sax ba noppi dem. Wala ñu doxee woon fa ñu ne affaire ba li doon gën a bon mooy danañ sanctionné Sénégal de, mais Maroc ci boppam dana ami sanction moom it après. Kon li mu def ñaari réew yëpp la ko defal. Mais di sant it bi mu mënee wax ak Sadio Mané. Sadio it benn moment Am fooy toll mooy da ngay mën a déglu ku ne.
déglu leen.
Nit sax Abdou Guité dane del déglu say noon, amaana sax ñooy say soppe. Lum ci mën a doon déglu leen, soo muusee mu leeral saw yoon. Kon jëf jooju Abdou Guité wax, Sadio Mané jëfe na ko. Kan la laaj? Claude Leroy njëkk a yor Sénégal 92 ba ay jamono moo yoroon ñoom Bokande ba ci ñoom Souleymane Sané, ku bëgg Sénégal la. Loolu dañ ko koy wax. Waaye déglu El Hadj Diouf, El Hadj Diouf ku am xadar nga xam ne tey bu doon jamonoom la tey nii ñu lay wax ne nangam li Sadio def moom du ko def. Man damaa jàpp ne ci fële lay kii, mais maanaam El Hadj Diouf ngay gis nit koo xam ne li am solo mooy li muy gën di màgg di gën a am li ñuy wax xikma, di gën a am sagesse.
El Hadj Diouf bu dal ngay gis léegi, bu gën a teey ak yooyu, wax ak moom li muy wax ak moom. Am kilifa gu mu jokkool, ñi nee nañ benn haute autorité. Bon, xel mën a dem ci président de la République ou premier ministre wala keneen ak keneen ak keneen, waaye man président laay jàpp. Loolu bi mu amee, Sadio jël loolu taxaw, mais autorité marocain yi am na ci ñoo xam ne ci Maroc bu ñu xamoon ne nee lay demee, ñoom dañoo jàppoon dañuy dugal penalty.
Penalty bi.
Parce que penalty moom dugal ko mooy moo gën a.
Penalty bi nee nañ ni ko sawaay dooree Brahim Diaz daal dafa xaw ne numéro bi complot ak yooyu, ah, parce que nee daal li mu ko dooree moom kiiwul noonu.
Ni ko Zidane dóore woon nag.
Ah. Loolu daal la ñuy wax ñoom.
Non, damay laaj ni ko Zidane dóore woon nag.
Waaw, xam naa nag moom du ñàkk dina jël wàllam ak marocain yi, parce que am bal boo xam ne boo ko dugalee match bi jeex.
Non, dafa am lu ñuy wax Panenka, benn joueur bu tudd Panenka. Dóor boobu noonu rek lañ koy dóore, du leneen. Mooy yegg si xaas ba góol bi dem, mën naa dam mu saxi faar nag. Ba góol bi dem nga laal ko ndànk. Loolu Zidane dugal na ko. Loolu noonu mu ko dóoree rek lañ ko war a dóoree. Léegi nag góol ba ci boppam, looloo tax ma naan la force de désespoir, looloo tax mu garaaw. Góol bi bi mu dóoree noonu, bi mu nee xaas, góol bi dem na de. Waaye bi mu demee lan la def? Baaraam bi moo ko appuyé. Pour tegul woon baaraamam yooyu, même ak lu mu jege jege bal bi, bal bi day dugg, doo ci mën dara. Loolu mën naa damm nigg. Waaye la ko may mooy loxo ba mu àppi moo ko may mu dellusiwaat taxaw. Lu doy waar la. Lan moo tax nit di mën a duut nit? Danga naan nii ne nii ne nii jaar fii comme duuti waajooju nu mu tuddati?
Cristiano Philippe.
Déedéet, waaw, Kilis ba tey Philippe Falap wala kii laay wax, Elimane Ndiaye, xeeti duutam yooyu loo ciy man danaan la nii ba nga dem, mën naa damm sa ndigg. Kon li mu dóor loolu la war a dóor. Loolu Panenka la tudd, benn joueur moo ko mënoon di ko dóore penalty ba ñëpp xam ko, ñu jël tur bi jox ko. Kon loolu la dóor, triché wut, deful leneen ak leneen. Moom li mu xaru ci affaire bi yëpp, penalty bi moo daanaka moo gën a xaru di wax naan penalty, penalty nangam, ba arbitre bi dem VAR ñëw teg ko. Gàcce lañ am rek, loolu moo ci am.
Ok, bi match bi jeexee, seen coach moom di xaw ma rag-rag yi xaw ma nee na lii Pape Thiaw def rafetul, rafetul aussi ci football africain. Maa ngi jàkkaarloo sax ñu ne ak réaction bu Infantino, moom moo jiite FIFA. Nee na dafay condamner fermement comportement bi nga xam ne joueurs yi Sénégal yi am nañ ko, te acte la boo xam ne it duñu ko bu ñaaw la. Ci loolu mu jàpp ne les scènes déplorables dont nous avons été témoins doit être condamné et ne jamais se reproduire. Maanaam daal jëf gi nga xam ne jëf nañ ko, jëf la joo xam ne roon ñu ko bàyyi noonu wala dañ ci war a tegi ay daan. Ci loolu it mu jàpp ne arbitre ak lu mën a def bu tiré dañ ko war a nangu.
Waaw, léegi ñoom